الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
القلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Jóob, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àllarba, tombeek 11 ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 10 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2022. Mbokki, tey de àllarba, 11 rafet na, kon lim bi mu dajeel fattul, bis bi tam rafet na. Kon lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. Àllarba ji tey, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci sangu, mbaa ku ci tàggoo tukki, mbaa ku ci watu. Kon yooyu des na ko wattandiku ci àllarba ju nekk. Du terek araamal, waaye terek wattandiku la. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek alxames, war a tombeek 12 ci weeru tamxarit. Suba di 12, mbokk yi, moom itam lim bu rafet la dajeel, bis bi tam fattul. Kon moom itam lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Kon tey di 11 rafet na, suba di 12 moom itam rafet na. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi, mbokk yi, liñ ci waxtaane tey, liy faj bëñ buy metti. Ku amee bëñ buy metti, mbokk yi, li ci baax, yow mi amee bëñ buy metti, wutal xorom polle lu tolloog njëgu 100 francs, nga dëbb ko ba mu xaw a mokk tuuti rek, du mokk rumbux, sàjj ko rek. Wut lu tolloog kaasu ndékkikaay ci ndox, def ko ci baraada, baxal ko ba mu baax, nga togg ko ba mu ñor, nga teggi ko, bàyyi ko ba nga ñeme ko, nga di ko galaxndikoo, di ko galaxndikoo, di ko yàbbi. Incha allahu rabbi, léegi bañ ba tane. Wala nga wut xobi ngi gis, yëy ko ci sa bëñ. Boo ko mënta yëy sa bëñ, nga dëbb ko, laal ci tuuti lem, tey ko ci bëñ bay metti. Moom itam incha allahu rabbi baax na ci bëñ buy metti. Waaye liy mus la ci bëñ buy metti bokk na ci, yow mi ko amagul, del faral di socc lu bare bare. Yow mi amagul bëñ buy metti, del faral di socc lu bare bare. Soo mënee am bant bu tooy baax na, soo mënee am bant bu wow baax na. Soo munta am bant, nga wut pot ak brosse, di ko brosse ba mu set. Loolu dana musle ci bëñ buy metti incha allah, ngir jàngoro yu bare bare, microbe yu bare bare bu dajaloo ci biir bëñ yi rek, muy lekk yi nga xam ne façon lekk yu bokkul la, di dajaloo ci gimiñ gi rek, bu yàggee mën naa indi mettitu bëñ. Moo tax ñu bëgg nit ki muy faral di raxas gimiñam ba mu set, bu lekkee ba pare gàllax ndiku ba mu set. Boo mënee socc baax na, soo munta socc nga wut pot ak brosse, raxas say bëñ ba mu set. Loolu dana musle ci mettitu bëñ incha allah. Mbokk yi, kon loolu lañ leen andi leen tey ci yóbbal bi. Ñu teg sunu baaraam foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
وسلم يا صمدي على النبي محمد.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.